Buso torodo min Demba Gise mimi Keesi Buso torodo baba Keesi Buso torodo jom busoɓe e baalɓe aadi ko laay Buso woni yumma e baba min koye mi weltimayma Keesi Buso torodo Keesi Buso torodo igole ma kay ñolotako igole ma kay ñolotako.
Mu woy ku baax torodo bi Keesu Buso. Waaw, Keesu Buso bu baax mi way nga ku baax Demba. Waaw, sama rakk jooju way na ku baax Alaaji Keesu Buso bu Grand Théâtre, neex a fekk Bruxelles itam boo ko fekkee tubarkàlla.
Ndeysaan.
Dama ko fekk Bruxelles benn période avant président Macky Sall di nekk président. Mu ne woon fekk dafa defoon ay rasta, xam nga rastaman la woon Keesi, def ay njañ yu bëri sax.
Ay njañ.
Alors il avait dit bu Macky Sall nekkee président mu dagg rasta yi. Mais moi je croyais pas trop, je disais bon da nga xam ni Macky Sall du ma sa nekk président moo tax nga bëgg a dagg rasta yi.
Non.
Alors heureusement Macky Sall nekk président, donc mu dagg ay rastam.
Ouais, il a pas de locks.
Ah ouais, dis donc.
Voilà, donc Keesi ñu ngi koy bëggee bu baax. Woy la boo xamante ni dëgg dëgg Podor la jëm, diggante Aéré Lao ak Oré Fondé Gamaaji Saare ak Cikité.
Ndeysaan. Sama dëkk.
Waaw.
On retrouve tout de suite notre invité, moom nag ndaanaan la ah, muy Babacar. Babacar, liggéey bi ngay liggéey yàq Cheikh ngeen tuddee ko Dóor waar, dama bëggoon nga ñëw ci parce que d'habitude Mado lii daaw ñu gis góor di ko defar, mais gis nañu ne moom daf ci xarañ lool.
Dëgg la.
Kër benn star laa ko fekk, bon je dis kër Viviane. Voilà, kër Viviane laa ko fekk muy defaral Viviane ay wee, di ko defaral yu baax.
Ah.
Ma ne ko mais attends, il faut nga ñëw ci Yeewu Leen bi, comme ça sénégalais yi xam sa liggéey yow ak Cheikh. Mais naka la demee, noo def ba dugg ci pose ongle, pose xef, manicure, pédicure ak yooyu?
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu ñuy seetaan, xam nga,
Mais amul fii, amul seral de, amul seral de, amul
Babacar
di nuyu ñuy seetaan, xam nga, di leen gërëm si invitation bi.
seral de.
Waaw, métier bi moom, man commerce laa doon def, dama doon jaay maquillage, ay crayon, ay poudre, ay fard.
Ok.
Waaw, Yàlla def ma xamante ak benn copain ki ñuy wax Mohamed. Ñu doon ànd, moom muy jaay, muy pose, may jaay maquillage.
yàgg na ci.
Léeg-léeg mu fompaloo ma émail, dindaloo ma ay wee, di ma liimuloo, ma dem ba mu nekk si man moom tamit, xam nga.
Ok. Très bien.
Benn instant tamit ma gis ne mën naa li may def, xam nga, commencé demal sama bopp.
Ci nga commencé am ci client.
Waaw, si laa commencé demal sama bopp.
Alors ci jigéen ñi nekk ci plateau bi, parce que yéen yamu leen rek ci ay pose, da ngeen di defaale en même temps tatouage.
Waaw.
Lan nga ñuy proposer tey? Lan la ñuy njëkk a def tey?
Waaw, parce que dañuy def pose ongle, pédicure, manucure, tatouage, yëpp dañ koy def.
Pose ongle. Mais lu gën a simple ci télé bi tey, pose ongle.
Mais fi mu ne nii nañ def pose ongle loxo yi ak tatouage bi.
Live and direct.
Waaw, live and direct,
Alors kan mooy candidate?
Babacar waay, non, on va
incha Allah.
Bijou.
prendre Bijou,
Bijou, viens.
Posez-moi parce que tey vernis ma
elle a pas d'ongles.
Ñëwal, ñëwal mu defaral la.
sama loxo yi non.
Je pense que tu seras obligé de te mettre par terre. En bas.
On lui amène une petite chaise.
Là, je t'amène une petite chaise.
Mënuñu am beneen saison. Waaw.
Waaw, xaaral ma ñëw, toogal foofu, waa mu indi leen chaise yéen ñaar léegi. Voilà, tu vas te mettre là. Voilà, je t'amène la chaise là.
Mais je peux lui poser une question? Ah, Pape Cheikh?
Waaw, vas-y. Vas-y. Non, bul xëcc bu baax balaa ngay daanu, ah ma puce. Voilà.
Acca.
Voilà, on va permettre à je sais pas Demba ou quelqu'un pour qu'on puisse voir ni nga xamante ni moom lay liggéeyee.
Pape Cheikh nag, c'est un vrai papa poule. Voilà. Mais man Babacar, li ma la bëggoon laaj par rapport ak liggéey bi ngeen di def nii, xam nga dañ doon gis ne jigéen ñi ñoom ñoo ko gënoon faral di def, yéen ngeen di ci bay seen waar di ko def bu baax, mais est-ce que léeg-léeg duñ leen di sikkal wala di leen di taxer ci ay yenn wax yoo xamante ne du leen neex?
Waaw. Waaw, mais loolu tamit des fois am na ñu koy wax, mais nit moom soo jógee pour liggéey, gëmal ne da ngay liggéey rek, bañ ci boole lu si bokkul daal.
Mhm. Mhm.
Loolu laa gis man.
Mhm.
Liggéey moom benn liggéey bonul.
Y a pas de sot métier.
Waaw, y a pas sot métier. Moo gën dem di taxawaalu def lu neexul, xam nga.
Dëgg la. Mhm.
Waaw, ñun ñu ngi bay suñu waar, taxawaalu ñu, sàcc ñu, fenuñu. Waaw, dañuy dóor waar.
Dëgg la.
Mais nan nga def ba maîtriser lii?
Voilà.
Parce que souvent dina am ñu ne professionnel moo ko mën a def,
Waaw.
Waaw, il faut nga jàng ko ci école.
ñi jànguñu ko ci benn école et tout, teewul ñu ngi dem ci kër yi pour defaral jigéen ñi ay pose manicure ak pédicure, parce que moi je pense que am na yoo xam ne pour nga def ko il faut nga jàng ko.
Mhm.
Ah,
Cheikh, ñëwal ni.
Absolument.
noo def ba mën ko?
Waaw, mais li naan loo foowee rek bu yàggee dina nekk si yow.
Dëgg la.
Parce que mën naa ne presque dañ koo foowee. Déjà li ma ànd ak Mouhamed ak yàgg na yàgg goo xamante ni.
Waaw, pusal ci caméra bi, waaw, pour ñu mën ko gis. Waaw, lan nga soxla?
Ñëwal ni.
Après daf lay dimbali ah.
Waaw, enfin Pape Cheikh, man fi ma bëggoon mu ñëw mooy yan tolof tolof nga ciy jànkonteel sa métier
Waaw.
Voilà.
bi.
Métier bi, waaw, mën naa ne amul tolof tolof de. Bu si amee tamit bëriwul daal. Waaw, parce que bu nekkee ne client bi da lay woo nga posal ko rek, mu fay la sa xaalis nga dem, problème war na mën a bañ a am. Waaw.
Mais est-ce que léeg-léeg waa
Ñaata ba ñaata pause ngay mën def tey? Ñaata pause ngay mën def par jour normalement?
Non, pose ongle man yéexuma si moom, macha Allah.
danga ci rapide, ñaata temps nga ciy def?
Waaw.
Parce que ci école yi dañ lay jàngal ñu dox ay maximum 30, léeg-léeg sax nga gis ko def une heure de temps buy def ay kii ndax bañ ay air ak yooyu. Yow ñaata temps nga ciy def?
Waaw, pose xam nga dafa bëri façon. Am na yoo xam ne décoration bi rek mun na yàgg. Décoration bi sans dépense. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg lu simple, am na ñoo xam ne dañoo bëgg xam ay décoré, ay strass, colle strass bi yooyu noonu, ay design, xam nga. Waaw.
Pape Cheikh, man li ma si gën a impressionné mooy moom dafa ànd ak valise am en fait. C'est-à-dire xam naa boo ñëwee seet si ko, xanaa loo bëgg daf la koy mën a defaral, pédicure, manicure, da nga yor yëpp à main.
Waaw, ñaari valise lañ yor, benn bi pour émail la pose ongle, benn bi pour pédicure manucure bi.
Ok.
Mooy valise bii nii.
Ndeysaan.
Waaw.
Donc da ngeen di émailler yëpp. Mais da ngeen di maquillage tamit?
Lépp la ñuy def. Non, dañuy def crayon.
Ah, crayon rek ngeen
Pape Cheikh,
Crayon yéen.
di def.
ah, tatouage.
Waaw, crayon yéen, tatouage bi, waaw.
Tatouage.
Ah Pape Cheikh, loolu dafa xew. Xam
Ah.
Waaw.
nga dañuy naan comme par exemple boo demee di def tatouage léegi, comme suñu diine da ko tere, mais ñoom dañ koy def.
Alors est-ce que mën nga wane waale en même temps loxo Bijou comme ça caméra bi di ko jël, sénégalais yi di mën a gis ni ngay liggéeyee?
Waaw. Waaw.
Voilà, day koy wane waale en même temps
D'accord, am benn problème.
Mais Babacar,
ah, parce que def naa sa loxo bi dina ko xaw a muur quoi.
Waaw.
xam nga d'habitude ñun bu ñu demee ci institut yi, comme par exemple ñun ay 15 000 ak yooyu nañuy fay. Yéen comme da ngeen di dox di gàddu seen valise, seen prix est-ce que jafe na wala jafewul?
Micro baa ngi sa kanam, li ngay wax kenn dégg ko.
Ay waay, excuse-moi. Waaw, d'habitude, je veux dire, Pape Cheikh, xam nga boo demee ci institut de beauté yi, boo bëggee def ay pose ak yooyu, maximum tu commences à 15 000, dem na ba 25 000 francs, parce que dafa am ay résine, am na yu simple. Ñoom nag da ngeen di gàddu seen valise di dox, est-ce que day gën a jafe wala day yomb?
Non, mun naa ne jafewul parce que pose bi fii nii, bu dee ne da ñu déplacé, bu dee pose loxo bi rek, mais bi rek 5000 lañ lay facturé, 3000 la, transport 2000.
Ah, te yaa ñuy fekk si.
Ah.
Waaw, man maa lay fekk si.
Babacar, li neex na.
Donc 5000 rek ñëw, nga ñëw ci kër bi quoi.
Ba ma ñëw ba sa kër defaral la.
D'accord.
Waaw.
Voilà, léegi en attendant ngay defar Bijou, on regarde en même temps ah.
Ouais.
Waaw.
Demba dañuy mayaale en même temps liggéey bi, ma dem fekk Baboulaye fi mu ne. Baboulaye nag, li tax tey ñu woolu ko, gis nga Sénégal ñun dañu bëgg consommation locale.
Waaw.
Ah, dañu bëgg sénégalais yi di consommer li fi ne. Xale bii fi ñëw tey dafa am jom, nangoo liggéey, di def liggéey boo xamante ni c'était pas évident. D'habitude dañu seetlu ni góor du ko def, mais mu ngi ciy bay waaram. Baboulaye itam defe naa boo dee lim meilleur yi yëngu ci wàllu kora Afrique laa la wax de, waxuma la Sénégal dong.
Choriste, waaw, dëgg la.
Boo dee lim, boo ci boolewul Baboulaye, sa lim du safe. Alors artistes yu mag lay accompagner, di dem itam ci festival yi gën a mag. Ah, muy France, muy Angleterre, muy Belgique. D'habitude bu ñu organiser dara bëgg am sonorité africaine, ku mel ni Baboulaye lañ ciy woo.
Touche africaine,
Moo tax Baboulaye ñëw tey ci plateau bi un peu pour wax ñu ci liggéeyam, wax ñu ci instrument bii di kora nga xam ne Sénégal ñoo ko moom, Afrique ñoo ko moom, mais tamit jox ñu quelques cours de kora.
absolument.
Voilà,
Loolu day nekk.
Cours de base.
jox ñu quelques cours à domicile. Ah Baboulaye, li ma wax doy na wala doyul?
Dëgg la. Waaw. Non, li nga wax kay suukar na. Vraiment. Di rafetlu li nga wax. Di nuyu Sénégal ak Afrique ak monde bi yëpp. Parce que man moom Babou Laye ñëpp laa. Di ko commencé nag ci théâtre bi ma jóge muy Daniel Sorano. Di gërëm ñëpp. Di gërëm sama directeur général mu Massamba kii, waaw, ak Malick Socé sama directeur ensemble lyrique bi.
Massamba Gueye, docteur.
Di leen xamal tamit li gën a tax mu ñëw albumu Sorano bi tamit ci la bokk. Parce que li nga wax si produit bi nga xam dañ ko war a consommer.
Ah, ma jël chaise bi, waaw, ayca waxal. Aha.
Produit bi nga xam dañ ko war a consommer muy li nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp.
Aha.
Ak histoire Sorano ba mu yàggee nekk Sorano ba tey musta def album.
Musul am album. Ouais.
Muy benn.
Depuis musul am album.
Mustam album.
Ren lay doog am
Musta am album.
Ah ouais.
album ah, depuis 1900, depuis 1900 xaw ma ñaata.
Ngox dafa garaaw, kenn mënu wax loolu yëpp. Nga ak éléments yi nekk Sorano yëpp a dem, loolu mu war a nekk li nga xam dafa nar a saay.
Ouais. Aha.
Yàlla suturaal ñu suñu génération ñu am sens, am ñu mag ñu ci jalaale ëmbaale leen ñu am album bi.
Aha.
Album bi génn 60 xaw ma doy na waar, kenn mënu ko wax.
Depuis kañ? 1965 xaw ma ñaata ba tey bi ñu organi bi ñu sosee ensemble bi ba tey mu ngi doog a mu ngi doog a am album.
Dafa doy waar, mësul am. Mu ngi soog am album.
Ouais.
Yàlla def album boobu man ak Malick Socé ñoo ko arrangé, muy beneen affaire bu garaaw encore, ñoo ko arrangé.
Ah, yéen ñaar ko arrangé. Yéen waa Sorano no mi ñaami ñaami no me na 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 na.
Maa la wax lii lu yéeme laa wax ni yaa ngi dégg te lu garaaw ma yaa ngi dégg lu naay sa ngi noonu, lu garaaw a ngi noonu ci waa Sorano.
Loolu mooy air bi. Ouais.
Ñu nar ko def premier spectacle bu ñu ko war a jouer muy le 3 avril Sorano ci boppam, war a biir Sorano ci boppam monté ko, xam nga def album bi yëpp, invité waale ñi ci nekkoon ñëpp ñu ñëw jàpp ci.
Le 3 avril biir Sorano ah. Ah ouais.
Mooy suñu jotaay fii di wax tamit ci kora bi, di rafetlu tamit ci liggéey gi ak borom kër gi nga xam ne Li ngeen ci xamul, man dama liggéey ak moom.
Waaw.
Kasetu Égypte bi ngay dégg nii, man maa joué kooraay. Maa la wax lii, Youssou Ndour dugg na ak moom fu nekk tournée, di ko nuy au passage, muy sama mag di sama xarit. Waaw.
Kon boobu noonu Allah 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 Allah.
Ma ne maa la wax li.
Ok.
Am na ay morceaux yi nga xam ne mi ngi ci biir, xam naa balaa ma dem naa leen ko si ñamalaale ci biir ak ay bagage.
D'accord. Mais xam nga man lan laa bëgg léegi nii, dama bëgg nga mosal ma ci benn morceau Youssou Ndour, s'il te plaît, ma yeewoo ko.
Waaw li waaw, dama la koy yee léegi léegi ma yee
Ñamal ñu léegi ci benn morceau Youssou Ndour, ayca.
Sedd bi ak tàngaay bi.
Tàngaay bi seddaay.
Ci xas egsi nga jaal danga ñaan seddaay bi tàngaay bi soo bëccëgee tàngaay bi.
Tàngaay bi, seddaay bi. Neeram
moo ci muy loolu.
Mais Kora yomb naa mën wala yomb te mën?
Si yomb naa mën ci ku la koy jàngal.
Waaw.
Waaw, parce que boo xoolee 21 cordes la, boo xoolee nga yaakaar ni 21 yëpp nga war a jouer, loolu mënu ne, xam nga du lépp nga war a jouer.
Ah, du yëpp nga war a jouer. Ok.
Dafa am ay parties yi nga xam ne mën nga jouer lépp, xam nga mën nga laal note yëpp.
te doo ko.
Am na morceau bi nga xam ne mën nga nekk ci ñeenti note, te balaa maa dem naa la ko woon, nga nekk ci ñeenti note jouer morceau mu nekk lu toog.
Ok. Est-ce que du différence bi ci woy bi la nekk wala ci tempo bi? Parce que am na woy yoo xam ne day xumb, da nga ñëw dundum tama
Waaw, am na morceau yi nga xam ne day xumba, ci morceau ba nga ci tempo bi day posé.
am yoo xam ne dafay soft comme bi nga dem léegi.
Waaw, ay classique, xam nga kora dafa doy waar, lu ne mën nañ ko ci def, muy salsa, reggae, tout ça dépend na ci ku koy jouer. Yaay sopp rek gëstu ko.
Ah, ok.
Man sama kora bi awma ci frontière, dina làq séeréer, joola, tukulóor, créole, bu ne indo, Chine, japonais, tout, man lépp laay doon jàmb,
Ah, waa léegi bu doon mbilim séeréer bu saf, est-ce que di nga ci mën a dem ak kora bi?
lépp laay jàmb.
Demal ma xool.
Waaw, ban nga bëgg kii?
Orexe mbaroxe xoore nga irafo o njexe.
Waaw,
Je sais pas, séeréer noonu la ñuy woyee de.
Demal.
Rafoxe nda xombexa xina xoore fa ba moore fe.
xam nga jóge nañ Chine, jóge nañ ci séeréer yi,
Kon dem nañu Siin.
Nañu yóbbu feneen.
Saalum, Sine Saalum, joolaay ñu ngi fi.
Léegi boo demee ci joolaa yi nag,
Ok,
joolaa yi ñoom fu ñuy nekk? Oh, weli bey ja bebe jo. Oh, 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 weli bey ja.
waaw, noonu la de.
Ewaay.
Tey moom beneen xawaare lay doon moom.
Nga jóge ci joolaa yi, peut-être ci sa mbokk yi, ah, bambara yi, ah.
Waaw, sama mbokk yi nag moom, waaw, bambara yi moom bambara yi man dama ci woyaal moom, dama koy woyaale moom, ñu def ko.
Waaw, yow da ngay waale ci bambara.
Waaw, tamit ko si nañ ko si safal léegi-léegi.
Ay ca kon safal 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 ñu ci nga wayaale.
Akura courant bi saya jongoma, courant bi saya ko te nelaw.
Ndeysaan,
Mer naa la, mer naa la, mer naa la biij, mer naa la biij, waccal suma njege naay te dooma xool. Mariama Janke yaay, Mariama Janke, kañu dem ci Pap Seexu woo naa la.
Yaa ma jànge.
ndeysaan,
Param pam param pam pam pam.
eh waay,
Mariama ni wala tuñala o saba Mariama ne nana jëliyala.
ndeysaan.
Mariama mbe barana Pap Seexu ma. Saba Mariama abe Pap Seex me mama.
Naamu.
En plus maa ngi gis ni Mado mu ngi jàpp neex quoi ci Miniamba.
Maa lox li naa noonu la, noonu la affaire noonu la.
Boo ma doon jox ay cours kora, nu muy demee?
Très bien. Bon, dama lay jox kora bu mag bi. Moo gën a neex a joxe cours.
Ok, voilà.
Pour commencer, pour Sainte Marie bi Hann, maa ngi leen nuyaale.
Tey ma toj fi de.
Man jàngale naa fa 7 ans presque.
Ok, da nga leen di jox ay cours ñoom.
Waaw, léegi yàgg na, léegi ba ma arrêté ëpp na 10 ans.
Ok,
Am na xale yi nga xam ne 15 ans la ñu amoon, 10 ans, 12, dama leen doon jàngal kora.
yaa leen jàngal kora quoi. Ok,
Ndëgam ñooñu tëgg nañu kora, yow normalement war nga mën a tëgg même bu dee waaw.
man mi nga xam ni géwél yee ma jalis, géwél
Su déggee, su déggee.
Wax dëgg yàlla dina ko dégg.
yee ma may deret,
Waaw.
Man ku ma jàngal di ko dégg.
Ñoo la dialyse.
Déjà pour commencer dafa am nu ñu koy téye.
daa am nu ñu téye kora bi.
Waaw, pour téye ko da ngay def sa trois baaraam yi ni index bi mooy génn nii, pouce bi génn nii, nii nii la ñuy jàppee kora.
Ok, ah, même chose. Ok
Gis nga ko. Léegi nag ma joué la benn morceau bi nga xam ne Baaba Maal woy na ko.
ok, muy ban?
Sama mag bi di ko jaale massa, moom moo ko joué woon ci Baaba Maal, muy san yewolo filambe di la boobu lay booleel yo Mariama Diallo.
Mariama Diallo Jéeri.
Tey nag duñ ko joué tey morceau boobu ngay joué.
Ok.
Xam naa bu ma la ko waxee doo ko gëm, mais duñ ko joué. Léegi da ngay teg sa loxo si troisième position bi, gii premier bi, xoolal da ngay def ni xool.
Oh,
Un deux trois deux un deux trois deux.
Déedéet,
Te da nga un deux trois deux un deux trois deux.
Bi ci digg bi.
ok.
Voilà.
Déggal loolu,
Oh.
tempo de.
déggal loolu rek, teg na ko ci de.
Moom baral bi nag mi ngi baral de te mokkalagul. Eh, tu vas du goûter.
Lel yo ah Mariama Diallo Jéeri, demal foofu rek, jàppal foofu rek.
Jàppal, teel, teel tempo.
Te ko mi ngi bëgg a neex de, mi ngi bëgg a neex.
Eh, Pape yaa ngi waay.
Gëmeewu ko, xol baa ngi gundaandaat.
Dafa kontaan.
Léegi xool den,
Je pourrais jamais.
Si.
léegi fii da nga koy laal ñaari yoon.
Ndeysaan.
Un deux trois deux un deux trois trois deux
Ok, donc un, deux, deux, un, un,
trois deux ba
Déedéet. 1 2 3 2
Non, tu reviens d'abord.
un, deux, trois, deux.
gis nga ñi ngi commencé sax jàpp ko trois trois. Non, da ngay def ale benn ale un deux trois deux un, nga
3 3
Voilà.
jeexale ko deux, nga def trois trois.
3 3
Waaw.
Fii laa koy defee.
Waaw, troisième corde bi deux fois.
Ok
Un deux trois deux un deux. Non, deux bi ngay def après doo ko def trois deux.
2 après def 3 3.
Léegi deux moo la yóbbu ci trois trois. Jàpp ko sa xel léegi nga dem.
ok ok.
Yow Pape Cheikh, ban classe la yemoon? Àdduna ngi lay
Ni laar la woon.
Non.
seetaan de. Noo tagg ko, àdduna ngi koy seetaan.
Un deux trois deux un deux. Jeex na, jeex na.
Wax ko lu baax, wax ko lu baax. Diallo Jéeri.
Waaw waaw, Pape Cheikh Diallo, waaw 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 waaw.
Diallo Jéeri
Jali jali Pape Cheikh.
Jali Cheikh
Jali Pape Cheikh.
Jali jali Cheikh.
Jali Pape Cheikh Diallo.
Dolli ma benn ma xool.
Très bien. Xam nga mi ngi noonu.
Voilà, ah mais oui.
Eh, bravo.
Léegi nabar.
Ah ana bar na
La ilaha illallah.
Nabar.
déggal li, xam nga lii kenn mënu ci dara.
Eh,
Ey bay.
Mani nangu leen li yàlla dogal.
Ah.
ragal.
Fii ci Sénégal maa fi dàq koora. Jaam day nangu dogal. Nangu leen dogal waay.
Nangu nañ ko.
Nangu leen waay.
Alors nii la, voilà. Léegi
Jeex na, yow def nga lépp. Lii kenn wax kenn mënu
Waaw waaw.
Eh,
ci dara moom. Joué nga kora bi moom nii la mel nag.
ndeysaan ndeysaan,
Gis nga déjà joué nga morceau te laaloo note yëpp, te pourtant morceau nii la mel nag ci kora.
man kay def naa morceau entier. Yàlla ma yàlla lafal cat.
Devant le monde entier.
Oh,
Amin.
Yal na yàlla laf cat.
Enchaîne. Voilà.
Ma doo sax léegi boo ko joxoon kora mu joué parce que moom naan di télé mi ngi xool di xool plan yi.
ah, jum naa.
Très bien.
Ba pare xoola weyi à côté. Non Pape, lii ëpp na. Dafa dañ kumpa de.
Non, Pape Cheikh, Pape Cheikh, xoolal nii la, xoolal Pape Cheikh nii la, nii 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 B B.
Bàyyi na, gis nga mi ngi dañ kumpa nii. Jëla melastiku bi.
Ak melastiko bi, waaw.
Yaa ngi sàcc samay phrase nag,
Oh, yow may ko fraise.
Ah.
mi ngi sàcc samay fem quoi. Matt boobu maa ko moom, bu ko jël, jëlal sa bos rek.
Dégg nga.
Léegi en attendant ñuy kii, damay dellu fële pour xool fan la liggéey bi toll ak ñoom Babacar, ah Babacar ak Cheikh Dóor waar. Ah, yéen a ngi Dóor waar.
Waaw, gis nga. Waaw, ñu ngi dóor waar.
Commencé na rafet ah.
Oui.
Ah, c'est fantastique.
Waaw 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 waaw.
Dañu ko sot.
Te gis nga Pape Cheikh, xam nga lan nañ la defal? Ñoom ñaari design, ñaari coupe yu différent nañu def.
Ah, loxo bu nekk dañu fa def design.
Ñii nag ay kàngam nañu ndekete.
Ok, j'aurais bien aimé que caméra bi di ko gis en même temps. Voilà, Bijou, montre ta main.
Oui, ça se voit là.
Wonel sa loxo en même temps.
Ah,
Ah, c'est joli.
Voilà, donc loxo bi moo paree gum, dañ ciy teg émail ci kawam apparemment.
Waaw, bii des na, waaw, benn baaram bi moo des.
Benn baaraam bi moo des quoi.
Waaw.
Mais Pape nag, il faut que ma nuyu sama esthéticienne bi ki may defal lii tey.
Waaw.
Gis naa ñu ko gën a garaaw. Tabu sama rak.
Voilà. Et en plus da ngeen di def tam tatouage.
Tatouage, waaw.
Waaw.
Alors mun wala ñu bàyyi la ngeen àggali fii ba pare ñu doog a def ak Mado.
Waaw, pour ñu yeggale fi, waaw.
Ñu xool tamit tatouage bi nu ngeen koy defaree.
Rafet na,
Ah, yéen ñi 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 moom ñi moom
rafet na, macha Allah. Tey bijou du añ.
Teel ma ni ma ñëw ma jël strass bi fee.
ñi moom ñi moom ah ñii moom ah ay ndaanaan lañu.
Moom kay tey Facebook am gan rek. Facebook, Instagram ak Twitter. Tey ñu amati gan.
Ah,
Ah, kuli Fadil.
Babou Laye, Babou Laye, tey fii toj de. Mais Babou Laye, xam nga Bob Marley sànq nee nga kora bi mën nga dem sax ak reggae. Ah, dama bëgg commencer benn morceau boo xam ne dama bëgg nga jouer ma ci. Ah, dama bëgg wan la benn morceau boo xamante ni Youssou Ndour moo ko defoon Bercy, mu ànd ci ak Ayo. Ah, Youssou Ayo biir Paris Bercy, nga dem ci en même temps ak kora bi. Mën nañ ko commencer tuuti rek nga accompagner ñu. Ay, c'est parti, ñu dem.
Léegi na wàcc parce que tonalité bokkul.
Voilà, nañu wàcc tuuti.
Pam pam ta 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 da da pam pam.
Alors kora électrique bi tamit, lan mooy différence am ak kora yi?
Mais gisoo ci leket?
Amul leket.
Ana leket ba?
Waaw, amul leket de.
Xanaa bi tubaab yee ko defar.
Tubaab yee fa génnati rek.
Ni ñu muuse, ñoom ni ñu ñoree, jël suñu yëf rek ba ko ak pare.
Duñu nit. Non, beneen affaire la. Déjà un, xam nga, d'une part boo xoolee da ngeen ne ñu ngi yàq culture bi wala ñu ngi koy
Imateel la.
Waaw
nelawal.
Waaw.
waaw waaw.
D'une part boo ko xoolee suñu bénéfice la ñun. Parce que déjà un, ñun bu ñuy yëngu ci dara ba mu intéressé leen, ñu koy gëstu, mu jaral leen guddeeg bëccëg ñi ciy liggéey pour génnee ko, créer ko.
Mais d'autre part nag, d'autre part nag itam.
Waaw. Noo xaaral, daaneelu ma.
Yaa ngi ci d'une part ba léegi.
Déjà kora bi, booy yéeg ak moom avion yi, li nga ciy daj jar na daw fii ba Gambie, dox fii ba Gambie ndax coono.
Ah ah, ndax lan dañ lay laaj lu bëri.
Déedéet kay.
Déjà un, boo leen ko joxee ñi jaarale ko ci suuf, si site bi ci suuf, mun na toj leket bi, mun na damm chevalier bi.
Ndeysaan.
Ah, kon d'autre part neexu la jaarale ci avion.
Te ki la engagé yóbbu la sa kora bu dammee moom yàqu nga.
Wallaahi
Dëgg la.
Benn kii da nga koy dugal sa poche, aj ko ci kaw, dem toog tranquille.
wallaahi, waaw.
Boo eggee, bu ma la tojoon ci néeg joué ñaari kora yi, munoo xam différence ban moo ci kora électrique bi traditionnel.
Ah bon, eh ouais.
Beneen affaire a ngi foofu. Gis nga léegi nag man damay def d'habitude su may joué damay jël kora bi échantillon rek teg ko ci kaw podium bi joué bi. Su la jaaxlee boo ma waxee mën na la fii la juddoo, ci lii la juddoo.
Dëgg la,
Ok.
Bénéfice boobu lañ ci am. Et puis itam mënuñu di jouer di fekk si tubaab bi ñu xam suñu valeur li ñuy def, ñoom lu ñu mën a fay ci instrument bi,
dëgg la.
Mais kora, mais kora balaa nekk kora, il faut mu am lugu kora.
ñun africain mënuñu koo fay.
Lii nag mooy lii, il faut mu am lekketam këllam gu baax gi, il faut mu niroog kora.
Waaw. Waaw, mais jamono dafa dox wala dafa dellu ginnaaw, loolu lay laaj man.
Kenn xamul, kenn xamul, kenn
Daa dox,
Donc
Ah, daa
xamul, kenn xamul.
daa dox.
dox, da ngay dox ànd ak moom.
Mais kora kora la, kora moom du changer fii ba ilaa yow mi din.
Waa lu tax léegi may ma tuuti, xam nga kora non changé wul, du changé, du mus a changé.
Kora kay kora lay doon. Waaw.
Lii daf kora bu bees a génn.
Waaw
Mais bu kora bu bees génn, loolu bénéfice ñan la? Tëggkatu kora yi, je pense.
dëgg la.
Du dëgg mooy lii.
C'est pas possible.
Non, son yi bokkul. Ñun bii moo ñu gënal. Consommer local la ñuy wax. Yeewu leen, consommation locale.
waaw, moo gën a ngong ngong.
Ñun son bii moo ñu dàqal, bii moo ñu dàqal.
Waaw, non, man bii moo ma dàqal sax bu may jouer traditionnel.
Ñun bii la ñu wax. Waaw, ñun bii moo ñu gënal.
Xam nga déjà nii may jouer ak moom nii.
Waaw, ñun bii moo ñu gënal. Waaw waaw
Non, lii mooy premier.
waaw, ñun bii moo ñu gënal.
Parce que bu may jouer tey xawaare, non, ah non, bul wax loolu, bul wax loolu.
Ñun waa Sénégal, ñun bii moo ñu gënal ñun. Waaw waaw, ñun bii moo ñu gënal.
Non, moo la gënal yow.
Moo ñu gënal ñun ñëpp.
Déedéet.
Moo gën, wax leen.
Waaw, moo ñu gënal.
Bii moo ñu gënal.
Moo ñu gënal de.
Ñun
Ah
Man bee ma gënal.
Ah, moo ñu gënal de.
consommation locale, ñun bii la ñu xam. Bi mooy koraawu Afrique.
waaw, mais dama bëgg tam jamono day dox ñu ànd ak moom, il faut ñu ànd ak moom tamit.
Eh, ñun bii bu tubaab bi neexul, ñun bii moo ñu neex.
Man li ci kanam laay wax.
Bii moo ñu neex.
Non, li ci kanam tubaab bi, ah non, tubaab bi buñ ko bàyyi du baax.
Tubaab bi nañu bàyyi suñu kooraay ak suñu riiti yi.
Ñun tubaab Bi ñoo ñuy jox.
Nañ ñu
Leen di fay lu
Il faut ngeen nangu tubaab ñoo ñuy jox.
Ak suñu ay toxoro.
Fii ku fi liggéey yem sa dëkk rek bu wuyootu ba ci suñuy gouvernement yi sax doo dem.
Daf ñoo gënal.
Kon nañu wax ak tubaab bi, dañuy liggéey ñoom d'une part.
Wuy ma Wuy ma, léegi Ñun dañoo bëgg bi ñu moom, ñun bii moo ñu gënal léegi ñun.
Il faut ñu def nii. Waaw, d'accord, loolu kenn mënu ci dara, mais bii dama bëgg ñu bàyyi ci xel ni.
Xam ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga bés bu ñu fi dof dof loo ba tubaab bi gën leen maîtriser ni ñuy jouer kora.
Dina loolu day Ñun duñu dem.
Dina am ay festival yu mag yoo xamante ni doo soxlaati Babulaay.
Maa rek
Do je te promets, doo soxlaati Babulaay.
Dañu mun roy dàq de.
Doo soxlaati ku lay koral.
Waaw, mën nañu Mën nañu.
Xam nga ñu ngi koy jàng di ko commencé mën par ndànk-ndànk.
Waaw.
Bu ñu demee ba taxee ci ni nga ci taxee nii. Bu ñu
Gisoo ni chinois yi di feccee.
Loolu de waxuma mënul nekk de, waaye dina doy waar de.
Ah, mu nga.
Xoola ci chinois yi feccee dégg
Dafa am li nga am ci kora ca deret ba la.
Te dégg naa ñu ngi jàng tam.
Deret bi nag moom munoo jàngale ba jàngale deret.
Est-ce que fi nga jógee sa ñoom maam xalaatoon nañu ne bis dina dox ba tubaab bi jël kora bi defaraat ko?
Est-ce que déedéet.
Est-ce que xam nga benn affaire sama ñoom maam?
Waaw.
Kora au temps nekkuloon 21 cordes, nekkuloon corde nylon.
Ñaata corde la woon?
Ok, juróom-ñaar loon te buumu nag moo nekkoon corde yi.
Est-ce que
Beneen affaire a ngi foofu.
Jamono dox léegi ba mu nekk nii.
Jamono dox ba mu nekk nii.
Dëgg la, te jamono da ngay ànd ak moom.
Il faut évoluer aussi.
Da ngay dem, il faut nga ànd ak moom. Foofu laay waxee, boo ko dégloo di nga comprendre.
Bii conservatoire la jëm.
Waaw, day dem.
D'accord.
Ah, dangu nga léegi.
Léegi en dehors de En dehors de album bi Sorano génnee, est-ce que mën nga ñu wax ci sa liggéey, ci sa projet?
Très bien. Très bien.
Parce que yow itam yaa ngi dox en solo.
Waaw, très bien.
En dehors de ni ngay accompagner artistes yi, yaa ngi liggéey en solo.
Loolu moom dina ma neex li nga ma laaj. Am naa al génne naa sama album le 25 décembre passé la génn. Kora Fola lañ ko tuddee. Classique la, amul woy, amul dara, instrumental kese la.
Ah bon?
Waaw.
Ok.
Waaw, dinaa la ci jox benn balaa maa dem. Waaw, mi ngi fi, génnee naa ko. Ak suñu ensemble bu mag bi ñu yor kër ga, ñu koy wax Entente Banaya. Tudd nga ko fi léegi, Mami Kanouté ak Gundo.
Billahi, mami.
Waaw, ñii ay ndaanaan yi nga xam ne Ba léegi xam nga chaque anniversaire le 25 décembre.
Yu mag, yu mag.
Boo ñëwee Sorano. Ñun chaque année 25 décembre ñoo fa joué, boo ñëwee Sorano di ñu fa gis.
Mami Kanouté mu ngi génne album.
Waaw.
Album mu ngi génn fileeg ay bis.
Très bien.
Moom tam dina ñëw ci plateau bi.
Album boobu joué naa ci ak Numu Kunda, sama frère. Numu Kunda bi nekk ci Omar Pène, sama frère la. Ñun suñu kër ci lii rek la ñuy yëngu. Ñi ngi ak ay rakk yi nga xam ne ñi ngi Canada, ay ñoom Kaaw Jalimadi, ñoom Jabel Sissoko, ñoom ñëpp ñu ngi yëngu ci affaire bi. Xam nga ñun lii la ñuy nooyee, lii la ñuy yëngu, moom la ñu xam. Léegi nag ci biir musique bi man fii Sénégal yàlla daf ma suturaal, artistes yi dama amul ak kenn frontière ci côté am daal, parce que man dama ubbeeku sama côté ak ñëpp, muy séeréer bi joolaa bi laa ci yemal, ku ma ci woo daal man maa ngi sa côté Te ci laay yëngu ba tey.
Nga joué ko.
Boo gisee nangu ma dem toog Europe, toog fii Sénégal nekk Sorano, loolu moo tax, parce que bu ñu demee rek mu musaay.
Dëgg la.
Bu ñëpp demee musaay. Munoon naa def comme sama morom bi ay États-Unis, fu ne dem naa fa, su ma neexoon toog fa, installé fa ni gars yi di def, mun naa def lu ko raw toog fa, mais gisuma ci sens.
Nga préféré toog Sénégal quoi di liggéey.
Waaw, toog fii Toog fii nekk Sorano di liggéey te du ma yàqal sama benn tournée, yàqalu ma dara vraiment. Di nuyu waa Sorano yëpp, xam nga, di nuyu tamit waa famille Banaya, di nuyaale sama yaay yi ak samay soxna tamit.
Ak say soxna.
Samay soxna.
Yaa ngi ceeg ñaata?
Waaw, maa ngi si ñaar moom, ak kora bi mooy ñetteel bi.
Kora bi mooy ñetteel bi quoi. D'accord, léegi balaa nga ñu dóoral benn son, ñu jeexalee ko, damay xool fu sama gars yi toll ci liggéey bi. Ah, Babacar ak Cheikh Dóor waar, voilà, ma vérifier mu ngi avancé ah.
Waaye presque de.
Ok, eh waay.
Tey dina bonde ba crampe tey.
Waaw, alors juste après ngeen dem pour yeneen yi nga xamante ni yéen a ngi koy def, tatouage bi ak yooyu.
Waaw.
Ouais. Liggéey bi d'habitude ça prend combien de temps pour mu pare?
Non, lii bu dee pose loxo bi rek ay 20 minutes mu pare.
Ay 20 minutes mu pare.
Waaw.
Ok, waaw.
Ay cacacas la ci yokk noonu de.
Waaw.
Ouais.
Defal sama tuñ.
Alors c'est dommage que on n'a pas assez de temps ah. Ñu ngi may def signe émission baa ngi bëgg a jeex léegi nii. Je pense que mën nañu laisser juste loxo kii bi, ñu enchaîner tuuti, nga wan ma nan ngeen di defee tatouage bi vite fait, ah, vite fait. Bijou, sa loxo baax na de.
Torop.
Voilà, sa loxo baax na de. Donc da ngeen koy continuer, nii lay mel, nii lay mel, ah.
Waaw.
Xaara, voilà, nga commencé def tatouage bi. Defe naa yaay ñëw na, yaay.
Waaw, mon fils.
Waa yaay, namu nañ la yaay, naka suba si?
Namm leen ba xam.
Yaay, mbaa jàmm nga fanaane?
Waa ma ne.
Waaw.
Laaj ma li neex.
Li neex yaay.
Laaw la cat, kenn dàqu la kooraa.
Waaw yaay, gis nga ma de.
Kenn dàqu la ko. Man dama defoon baabu kenn dàqu ko kora.
Ah,
Mais yaay, kon Babou Laye maa ko gën a aay.
Man sama promotion baa ngi yàqu.
Yaa ko gën a aay.
Wee wee yaay, yaay, sama benn yaay bu tudd Jee nee na yow daal lu ma neex rek neex na la.
Wax ko ci kaw. Ah ah, waa loolu la yàlla def.
Nee na man dañ maa war a yaraat parce que yaruma yow, yaa ma bëgg a yàq te c'est pas normal.
Waaye déedéet, xam nga programme bi mooy lan?
Waaw, macha allah, macha allah.
Waxal macha allah ba pare. Da nga di wurus ci duggu manding.
Waaw waaw waaw.
Loolu rek la. Loolu rek la. Te tamit fa tabarakallah macha allah, ku sañoon jur la.
Ah, wallahi.
Fa tabarakallah macha allah, nañ may comprendre.
Kon wurus ci diggu manding teel a xëy du ko may, du ko may ndaw.
Manding nga, waaw moom nga. Déedéet, borom ndey ju liggéey moo lay for.
Kenn musul gis loolu.
Fii ñu toll nii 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 nii.
Waaw,
Macha allah macha allah macha allah.
mais yaay, gis nga li nga rouge mu xaw a noir indi blanc tuuti, gis nga.
Waa noonu laa def, dama def tricolore, baax na.
Yii yaay, lii ëpp na.
Waa nii laa def, fii laa génnee tey.
Yaay, lii ëpp na.
Mais maa ngi
Yaay, lii ëpp na. Waaye yaay, noo ma gisee samedi ci guddi pello?
gis nga ni ma ko defee. Non, xoolal xoolal, law la cat. Fa tabaarakalla macha allah. Da nga bëgg ma ñëw ci sañse bi wala ma ñëw ci plateau bi wala ma ñëw ci riisaay bi?
Jërëjëf. Fo ci foo ñëw nag mu neex ma.
Waaw, ma ne kon bàyyi ma boole yépp.
Waaw waaw.
Dama la léemu, dama la léemu, dama la léemu.
Ndeysaan.
Macha allah macha allah. Ma ne ku ragal na nga daw, waxoon naa ko.
Yaa ko waxoon.
Waxoon naa leen ni groupe Futurs Médias ngi ñëw dal seen kaw.
Dal seen kaw.
Déedéet, kafuñu kafuñu kafuñu, dañu kaful. Nuyul ma ñi fa nekk ñëpp.
maa ngi lay fay.
Yaay, noo gisee sa doom yi liggéey bi ñuy def?
Ko kontaan naa. Xam nga ni artiste Sénégal la fekk baax.
Waaw. Aha.
Pape Cheikh, xoolal liggéey bu gaaw bu sell bii nii.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu ngi leen di rendre hommage bu baax a baax.
Wallahi.
Di leen sargal, di sargal Mado, Bijou, Exciders, ah sama doom yu baax yooyu fa toog fa tabarakallah macha allah.
Aha. Maymuna.
May mun a mi nga xam ne man maamam laa.
Ndeysaan.
Fa tabarakallah macha allah. Baabu nag moom li muy def laa bëgg.
Ndeysaan
Xam
Dëgg la,
Kora.
nga xalam cosaan lii ku mu yëngalul dara du la yëngal.
loolu am na.
Wallahi dara du la yëngal.
Rawatina soo amee deretu garmi ak deretu lingeer,
Est-ce que
Waaw waaw.
foog lii yëngal la. Ah, te xam nga ni man ñi ma doon ñoo taaloon seen bopp ndeer.
Wallahi.
Loolu moo tax yii daf may yëngal.
Bilaay, xam nga tubaarkàlla say maam
loolu am na?
Aha,
dañoo ñemeeg dee.
jërëjëf
Waaye doon ay nit yu am jom, doon i jàmbaar.
jërëjëf.
Looloo taxoon ñu dugg ca néegu ñax ba taal ko ci seen kaw ba néeg ba lakk ba jeex.
Ah, taal seen bopp. Ah waaw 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 waaw.
Ñii ñoo ko ñemeeg dee.
Ah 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 ah, gis nga ko, gis nga ko.
Ñii ñoo ko ñemeeg dee.
Su ma seqee benn tànk waalo dem ca fara jaw ma jaw xoor ba tey duggaat foofu, xam nga day metti.
Lati Jaw. Wallaay.
Lii rafet na, Pape Cheikh.
Ah waa ma ne, waa ma ne mon fils.
Waa sapoti man mère yaay.
Maman, jëlal. Ah oui.
Waa loo wax sàppoti bi?
Sapoti bi nag laa la bëgg andil fii, dama ko xam. Kii sama cosaan la.
Sa non, garab boobu yéeg nga ci ba tàyyi.
Sama moom laa wax ci laa foog garab
Voilà.
Waaw, yéeg nga ci ba tàyyi.
gi. Lekk naa ko ba tàyyi, dama bég nag.
Dara fayu ko, dara fayu ko.
Billaay wallaay, sama maam ju baax ji
Waa ma ne bi,
Voilà.
yar ñu waaw.
waa kontaan naa. Bijou pare na yu baaxam yi.
Gis nga,
Yu maman, yu baax, yu
Loxo yi bare na.
montre ça.
baax.
Oh, c'est sublime.
Yu baax, c'est
C'est magnifique.
Ah, fashion sublime sublime sublime.
fantastique. Yow jëlal sama Mado.
Ah, lii baax na.
Waaw
Bijou.
Maman, jëlal sama Mado.
Waa mais lii dara fayu ko. Waa ma ne Baye Cheikh,
waaw.
Waaw yaay.
lii nga defee ni tamit maire yi nga xam ne sëy rek la ñu xam, sañ nañu seen borom kër su jógee tukki ñu ñëw tamponné
Moom kay. Waaw.
Yooyu gars yi garaaw na ma ko ñu sori
leen ko rek ci diggu gannaaw gi.
Lii kay yaay, lii kay yaay baax na ci ñëpp, baax na ci ñëpp.
Waaw waaw waaw, ma ne man maire yi man wax nañ ko def ci diggu gannaaw gi nii rek tuuti nii rek.
rafet na ma xool be.
Dinaa ko wax mu ñëw defaral la ko.
Waaw waaw, ma def ci papa chéri.
D'accord.
Te day sit di tatoué.
Merci yaay.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure, on te retrouve donc à 11h.
Merci.
Kon Babacar ñëwal, on n'a pas eu assez de temps pour détailler bu baax, mais lii ku ko gis xam ni rafet na. Alors ñi lay soxla nu ñuy def pour nga defaral leen lii?
Waaw, ñi may soxla dañ may woo sama numéro téléphone 77 309 23 23.
Waaw waaw. 309 23 23.
Waaw, 77 309 23 23.
77 309 23 23 nga dem seen ay kër.
Waaw, maag sama doom day ñoo koy job nag, Seex.
Cheikh
Waaw,
Ah, Cheikh ak Mamado.
ak Babacar Dóor waar.
Seex ak Babacar Dóor waar.
C'est magnifique hein.
Waaw, gis nga.
Et puis daf la da nga defaral bijou ay style yu bokkul.
Waaw, ici di bokkul. Bi dañ ko def lim arrondir, bi ñu def ko lim carré.
Oh là là. Lim carré.
Yeah.
Ok.
Man ñu defal ma tatouage.
Yow ñu defaral la tatouage.
Waaw, ñu defal la tatouage.
Te
Mais
Waaw, gis nga.
tatouage dafa yàgg ci loxo.
vraiment di ci exact day yàgg.
Waaw, day yàgg, day yàgg.
Ah, day yàgg ci loxo.
Dina def un mois te léeg-léeg du moom la ñuy def fii comme sourcil.
Waaw, moom lañuy def tatouage. Am na tatouage yéen bi tamit dañ koy job. Waaw.
Oh, mais kon dafay dellu si waat ci truc et astuce bi, n'est-ce pas?
Ah ouais, c'est cool ça, ben oui.
Ben merci.
Waaw, mais 309 23 23.
309 23 23.
Waaw, ok.
Voilà, merci. Defe naa fii la ñuy jaaree jeexal tey Yeewu Leen bi.
309 23 23.
On se quitte ak Baboulaye ah.
Ouais.
Baboulaye, nga defaral ñu lu baax ñu jeexal émission bi. Merci Maïmouna, lundi prochain.
Ok.
Ah, Bijou demain, Mado demain, Exidex demain.
Merci, waaw.
Juste vous rappeler
Inch'Allah.
Merci.
que man ak sama Lundi ba vendredi 7h jàpp 11h.
Team.
Vous rappelez encore que la télé c'est que de la et que vous n'avez encore rien vu ci Télévision Futurs Médias.
télé
On se retrouve demain entre 7h 11h. Léegi nii ñu bàyyi leen nag Adja Degen suñu yaay moom ak ñamu àndal ci seen émission bu am solo boobu di Wareef. Merci à tous, bonne semaine de travail. Baboulaye la ñuy jeexalee. Ayca. Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, yeewu leen a ngi naana na ngi ewaay TFM a ngi naana. Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma caaka Fatim Ngoone naana na ngi.
Te bu leen fàtte le 3 avril Sorano.
Waaw. Dana sa jikko, xam naa sa ngor, ma caaka Fatim Ngoone naana nangi. Jeex na.